Sa waay da ngaa juum dóoraale ko, te loolu bokku si règlement bi. Am na droit tëdd parce que bu ko neexee ne gisatul, parce que Tapha Gueye defoon na ko fi moom Eumeu Sène. Ah, Zallo kii nu mu tuddati, Khadim Ndiaye, Eumeu Sène. Sa waay bi mu ko laalee, sa waay da ngaa xool Tyson na ko bul bëre. Waaw, loolu moo ñëwaat.
Mais loolu yàgg na am si làmb.
Loolu moom laa ma ànd, lii miis nañ ko. Te combat bu neex la nag. Mais bu ñu poids lourd bi.
Kii mooy Saawaalo.
Waaw, Sawalo moom lañ dóor noonu mu éliminé wu. Mais ki doon xeex, ki doon bëreeg Sawalo, kooku noonu bu respecté, bu ko daan doon, mënoon na koo dóor sax mu kaaw, parce que Sawalo kaaw dëggu na woon ba pare, dëgg neexul. Mais bi mu demee ba si biir la jàppale ko, xemele ko, soññ ko ay coup nag, si la R4 bi teppee ko. Mais keneen ki moo waroon a dem ardo, mais lu tax muy dóor kee moo dul problème.
Lambalogue, dégg nga ne Ada Zarko day entraîné ba 1 heure du matin.
Waaye Zarko, ku takk màgget taxani wala sedd bi xaw laa rey.
Dégg ma.
Ku takk màgget taxani wala sedd bi xaw laa rey. Zarko looloo ko war.
Looloo ko war.
Waaw, mbër da ngay entraîné.
Lu tax muy entraîné ba une heure du
Mais mbër da ngay entraîné, mbër du préparé day pare. Tey indi naa booy boo xamante ni xaritam moo waroon a bëre, feebar. Booy bi jël combat bi si tey démb si guddi gi ñëw bëre daal.
Xanaa Ada Fass daa dangereux moo tax.
Ada Funda ni Siteu bippee poids lourd yëpp, noonu la Ada waree bippee si kaw Zarko demi poids lourd yëpp. Waaw, laa ko bippente la. Siteu tey bippe na ñëpp parce que def na lu leer démb. Ada Fass dafa bippe, dafa bëgg a bippe demi poids lourd yëpp, kon il faut mu def dara.
Mais est-ce que xam nga ne loolu combat bu dangereux la?
Mais père bi Ibou, kañ lay jeex? Ah waaw, lamb daa ñëwoon toog de, mais yow moom xam nga ne mënu ma laa daw. Yow maa yow lépp yaa ko def si man, moo waral ma lay ñamal. Mais lamb tey waxatul. Waaw, am na leneen lu may waaj, na ñëpp xaar foofu.
Mais kii, est-ce que xam ngeen fu mu jëm?
Kan
Kii mu ngi jëm si sut bu mag. Kii mooy Lambalogue.
Waaw.
Kii mooy Lambalogue, xam lamb. Mais Lambalogue.
Ah, gisoo, jox nañ booy bi defet.
Dañ koy jox defet.
Saa Waalo lañ jox victoire, jox booy bi defet, parce que la mu waral xeex na xeex bi lépp, mais la mu jokkaase te bokku si règlement moo waral ma waxoon la day ñàkk. Kon samay wax a ngi nii.
Lambalogue, lu tax Boy Niang ñeme Balla Gaye?
Bu ko ñemee, ñeme na musibaam.
Bàyyi ma waay yow.
Non, yow yaa ma ne lu tax mu ñeme ko, ma ne ko bu ko ñemee, ñeme na musibaam, parce que bërikat la. Bërikat du ñeme bërikat.
Bërekat du ñeme.
Du ñeme bërikat ba mu ëpp. Bërikat day foogu. Dégg naa bu jàppee ngemb li. Waaw, loolu dama koy kulus ba dem fee wax leen bu jàppee ngemb li lu ko siy daal, ndax moom nee na dina ko may mu jàpp ngemb. Bërikat dañ ko may li ko mu lim bëgg.
Kon bu Balla jàppee ngem wóorul.
Bërikat yow boo xamee bu jàppul ngemb du bëre, nga may kon mu jàpp ngemb, loolu xel la, loolu du xel.
Kon yow doo digal Boy Niang bàyyi Balla jàpp ngem?
Non, baal ba kulus ko rek, ku ko yëg waa Pikine la ko wax, loolu yëpp namu fan si ak ñëpp ak di waaj lu bees tax, parce que Lambalogue nekkoon na si beneen affaire, mais léegi dafa bëgg a quitté dem si beneen affaire. Na si ñëpp bàyyi xel te ñaanal ma si affaire bi gën a yokk, parce que lamb metti na torop. Gars yi dañ lay kaañoo rek, mais kenn du la woon kaañoo ba kañ.
Mais lan nga wax xalaat ci Boy Niang bi dem France yokk doole?
Kan?
Boy Niang bi dem France yokk doole.
Non, looloo ko war. Ku takk màgget taxani wala sedd bi xaw laa rey, loolu kulus la. Boy Niang looloo ko war, ndax ku takk màgget taxani wala sedd bi xaw laa rey.
Boy Niang ne une minute contre Balla Gaye, loolu mën naa nekk.
Déggu ma.
Boy Niang ne une minute contre Balla Gaye 2, loolu mën naa nekk.
Père Ibou, xool asamaan jarul njëkkante, baal rek lu xew rek ñoo xam ne loolu la xew. Maa la ko ñaan, parce que loolu mënu ma see débat.
D'accord, une
Non, li xew suba Yàlla rek moo ko xam.
Waaw.
Man dootuma wax si loolu rek. musuma see wax.
Mais mais Combat boobu du combat une minute. Du combat une minute.
Waaye mën na doon prix bépp sax maanaam yow ñaari bërekat la, ñaari weñ boo leen boolee, boo fëggee étincelle mooy génn, te étincelle nekku si woon. Waay waay waay, bu ma wax loo waaye bu ma ko waxee Waaye dama gars yi jàppale, xam ne dama si bokk.
Dinaa la wax loo.
Man damaa yor ay mbër di si sonn, xam li mbër yi di daj fii. Fii man miis naa ko comme kuy seetaan entraînement si man. Même buñ daanoon sama mbër sax, damay ñëw yëkkati ko dem ci biir. Boo lëgee ma indi mu daan, mais bu yàqee boo lëgee doo bëri. Lamb noonu kese la, du leneen. Mais ay lambalo kañ la juddoo?
Ki nga toogal ni, est-ce que xam nga ko?
Non, daanaa na ngi.
Bébé Balla mi nee na bu Boy Niang dem jëli Balla Gaye 2, nee na loolu àndu si.
Mu ne?
Bu Boy Niang 2 dem di jëli Balla, nee na loolu àndu si.
Kan moo wax?
Dama ne.
Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Li Boy Niang ne damay jëli ci Balla Gaye, bu ko defee ñàkk làmb, ndax Balla Gaye boo xoolee ñu ko daan dañoo téye seen bopp. Balla Gaye bu jël see Boy Niang, bu Boy Niang riposté mën naa am dara, mais bu Boy Niang jëli jee Balla Gaye mën naa am lu ko bett.
Loolu ànd nga si.
Non, li mu wax nii loolu xel la, parce que dafa joxe xel. Lamb démb la indi si lamb tey. Man na si am xam-xam, ndax da ne boo Balla Gaye ñi ko daan ñëpp dañ kaa xaar. Booy bu am xel la, parce que ndaanaan la, day xool si ginnaaw. Bu waxoon si suba man sama yoon newul si loolu, mais na gën a góorgóorlu. Booy bi fi mu bës nii combat la.
Kii mooy Balla.
Non, ndaanaan la, wax na dëgg, wax na dëgg.
Kii mooy sama champion.
Waaw, parce que lamb dëgg rek la. Waaw, te dëgg la wax, parce que tey jii boo demee bay football si équipe nga mu leer na ne ay bii nga soxla, da ngay yóbbu trois attaquants, ñaari défense. Kii li mu wax nii, ñun dañuy bëre lu ëpp loolu.
Xam nga lamb bi man dama koy suivre, lien bu mu dugal li may seetaane sama laay seetaane bosom ay kàddu dama koy confirmer. Man dama xam làmb, mais moom bu xamee ndaanaan di ma daan dina ma jox adversaire, ndax Thiam Daouda Fall top 5 laa ko yóbbu, Ran Diop dama ko dugal top 5, toujours pare dama ko dóor mu daanu, moom dina ma jox adversaire. Waaw, mi ngi noonu.
Non, booy bi Fils de Balla, ku ko wax Fils de Balla rek, lu biteel bi def moom la saañ bi xeeñ. Dëgg neexul, ndax du jël boppam tudde ko champion bu toll ni Balla Gaye te du xeeñ dara, ndax booy bi ku ko bañ loxo yi nga ko bañee ak bëre bi. Mais mbëri da ngay sóoru yeneen mbëri, mbëri di sóoru yeneen. CNG moo ñu war a dimbali si loolu, parce que booy yi buñ bëreewul kenn du leen xam, te ay talent lañ fi def. Maa daan Fils de Daouda Fall si sa walis. Loolu waxal rek, loolu boo ko laajoon waa diaspora bi sax ñu wax la ne Fils de Daouda Fall ndaanaan la, te ku ko daan laa toogal. Man Leuz laamu du ma toog ak ku dul ndaanaan, mais booy bi ku ko bañ loxo yi ko ko bañee ak bëre bi du neex a wutal adversaire. Mais na ko booy xool bu baax, xool ko, xàmme ko.
Moom ak Tek Choc la le 5 février.
Loolu dana mel ni njur li. Loolu man dama siy commentaire te damay dem kër booy bi seeti ko si seen site bu bees bi, mu wax leen si lu leer nañ, parce que booy bi dañ ko war a jàppale mu dem, parce que maa daan Fils de Daouda Fall mbër la.
Loolu rek adresse la.
Loolu licence la si laamu.
Jour boobu mooy Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, Ama ndaanaan a ngoog. Nee naa ñoom ñaar ñëpp ñi ngi tëroonte si biir, mais loolu damay nëb ba àgg ta seen ba rek gën kaa yaatal. Dama fon si yëpp xaar boobu te ñaanal ma si.
Jour boobu mooy Mbaye Gouy Gui ak Armée.
Mbay.
Mbaye Gouy Gui ak Armée, jour boobu la.
Waaw, combat la.
Jour boobu moom mooy doomu Makan Mama Lamine.
Combat la, mën naa koo dégg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Léegi boo jëloon booy bi rek nga bëre leen huitième combat, jël ko booy bi ak Kaw Gourdin, combat la. Booy bi bu ñu bëree Kaw Gourdin, dër bi la, buñ ko fayee xaalis da koy jéngu, parce que Kaw Gourdin da leen a të, ku ko daan la ñuy wër. Kon da ngay gis ku daan Fils de Daouda Fall, ka mu daan bañ koy naw, bu ko daanee ñoom ñaar combat da leen di boole. Am déet, dëgg neexul. Booy bi bu mu gis Kaw Gourdin ak dimension bi mu ne, bu ko daanu du jël roi des arènes, te booy bi daa rêvé jël roi des arènes. Kon moom Kaw Gourdin combat la. Loolu nañ si wax Papa Gaston, may naa ko Papa Gaston na ko tëgg, ndax doole nag moo koy tëgg.
Waaw, noonu la demee rek. Waaw, lamb la moom, lamb ju mu xasa wax ba ne combat la rek, combat la, parce que du dox ci ay naxa naxa quoi. Waaw, yitteem yi mu bàyyi lamb moo tax mu bàyyi ko, kon dafa xam lamb moo tax mu koy dund. Fii ni ko xamul lamb du fi toog.
Jërëjëf lamb la.
Jaajëf.
Dinañ gën a waxtaan.
Di ko dooleel bu baax, moom Fils de Balla la tudd, du doon champion nag, ñu bokk fi toog, mais dérangement du ko def, yar lay wane teggin. Te nag li ma la xamal mooy li muy bëre lépp mbooloo maa ko ëpp nag. Waaw, temps yi gëm leen ni mi ngi si kër làmb la, ku ma bëgg rek woo ma. Promoteur bu si bëgg mi Fils de Balla Kaw Gourdin woo ma.
Jërëjëf.